Mais yow, li nga wax nii rek, man jàpp naa ne tane gi wasaan mooy bu fekkee ne kii haute cour de justice, il faut que ñu dem assemblée nationale.
Voter résolution de mise en accusation.
mu am Mise en accusation bi te haute cour de justice kese moo ko mën a àtte.
Toog.
C'est-à-dire que yow, même autorité judiciaire yi ngay wax noonu amuñu prérogative bu tëb na ko yow mënoo génn territoire Sénégal.
Voilà, c'est ça la grande question.
Et kon finalement état du Sénégal dafay nekk entre le marteau et l'enclume.
C'est ça la grande question. Et l'enclume, voilà.
Mooy yow autorité yi mënuñu ko teree génn et puis mënoo ko bàyyi mu génn réew mi, parce que su boobaa booy wax waxu reddition des comptes, kan ngay waxal?
Voilà.
Finalement
Moo tax ma ne la.
ay mesures yu exceptionnelles ngay jël.
Léegi nag mesure exceptionnelle yooyu noonu, droit prévoir ko.
C'est ça. En fait, y a pas de base légale.
C'est ça le problème.
Amul base légale, loolu mooy problème.
Wax ji loolu
Xam nga man li ma jaaxal mooy, mais rapport baa ngi fi, haute cour de justice mu ngi fi, mais autorité la moo leen empêché ñu démarrer haute cour de justice?
Moo jaaxal Loolu de moo jaaxal ñëpp, wax dëgg yàlla.
Lan mooy le problème? Mais bu loolu noonu lépp amul base légale du am te nañu waxante dëgg, man maa gën a bëgg reddition des comptes.
Ñëpp ko bëgg.
Mais sur ce coup là, non, vraiment état mënut a justifier décision boobu noonu, sérieusement parlant, parce que bi mu dalee Ousmane Sonko, ñëpp a dénoncé woon. Bi mu dalee Karim Wade, état du Sénégal sax dañ ko condamné woon.
Et une personne doit être constante.
Hein? Voilà, c'est la même situation et c'est terrible.
Nañ def fulla quoi. Wax ji loolu la.
Li bàyyi Abdou Karim Sall mu dem Màkka moo fi teye Mansour wala yow da nga jàpp ne am na leneen lu ñu waxul?
Mu ngi noonu nag. J'ai entendu dire que Abdou Karim Sall présentement moom Makka.
Waaw, ma nga Màkka kay. Ah, moomu la ko bàyyi mu dem moo fi teye Mansour wala?
Man daal haute cour de justice bi, gars yi damaa yaakaar dañ kaa créé nii ba pare toog di ko seetaan quoi.
Nga ni lan?
Non mais ah, pas Ousmane, haute cour de justice bi gars yi créé ko ba pare toog di seetaan. Mais ministre yi mënoo leen a topp ci yenn juridiction yi.
Ma ne xaw ma base légale, xaw ma ñàkk base légale, waaye buñ dem.
Ah, yow yaay waxee noonu de, état du waxee noonu.
Ah waaw, man waaw Samay waxi bopp la kay.
Voilà.
État bu
Man de bëgguma sax ñu def boobu.
État du waxee
Mais en tant que juriste moom munuma.
C'est vrai, c'est vrai.
Wallaay mënoo def leneen lu dul loolu.
C'est ça.
Maître, leneen loo def rek
Parce que itam da ngay légaliser ba gars yi ne mër dig ñu rendre compte ñun askanu Sénégal.
Man moom li ma bëgg moom mooy reddition des comptes. Xam nga mooy li ma fa waxoon bi Farba demee, ñu ne ko delluwaatal. Mooy genre situation yi.
Waay.
Bu fa bu profité woon daw, bonne situation mooy am. Moo tax parfois aussi les autorités da ngay seen yenn décisions yi c'est Doo comprendre quoi, c'est trop long.
Doo comprendre. Oui, Momo. Commentaire ci éclairage yi nga xamante ni maître joxe na ko ci dossier bi.
Dëgg yàlla de, am naa envie wax li maître di wax nii quoi, mooy reprendre wax ji muy wax que oui, amul base légale, que fii lañ war a jaaree wala fee lañ war a jaaree. L'essentiel daal mooy réew mi bu ñuy wax waxu reddition des comptes, déjà yii xaay bi rek ça pose problème. Parce que comme ni ko maître waxee, je pense que haute cour de justice mettre nañ ko en place. Lañ doon sàkku ci assemblée nationale muy une majorité bu leen di permettre lañ bëgg a def ñu mën ko def, am nañ ko à l'assemblée nationale. Donc gisuma lu leen war a mën a empêcher à ce que ay poursuites ñu mën ko tàmbali, même bu dul dara ñu tijji ko. Su ko defee ku si nekk si ñoom xam ne kat yow am na ab procédure boo xam ne moom moo nekk sa ndodd et que mënatoo génn ci territoire sénégalais. Mais mën naa comprendre lépp ba mu des ñu bàyyi ku mel ni Mansour Faye ak keneen ak keneen ak keneen ñu, parce que gars yi dañuy daw, amuñu si kersa léegi. Xam nga gars yi sax di ngeen nekk en face des gens yoo xam ne ni dañuy jaay fierté ne wuy man damay toog, damay assumer. Par exemple jamono bi ñoom Ousmane Sonko di nekk ci opposition bi, mais kenn xalaatuloon ñu génn réew mi malgré que situation bi dafa doon metti. Mais avec ces gens là yow il faut que ñu indiwaat mbir mi nan la demee. C'est-à-dire ñoom dañoo ñëw, peut-être xool nañ, gis nañ ne amul foo xam ne fa la ñu war a mën a sukkandiku pour tere gars yi ñu génn territoire sénégalais. Léegi ñoom bi ñu ñëwee ñu toog quelque temps, ñu jékki-jékki gis gars yi ñu ngi commencé wàññeeku, ngay xool ñuy wàññeeku kenn par kenn. Su ma leen seetaanee dañuy jeex.
Après doo am ko jàpp.
Waaw, booy reddition des comptes, kan ngay waxal? Kan ngay waxal? Bu ñëpp nee fes koy waxal.
Waaw, mais day jeex ci boo ko tegee ci base. Ci ay base yu légal.
Contumace. Après contumace lay ñëw.
Contumace.
Ah waaw.
Suñu justice am na possibilité jëli leen.
Contumace, ah, contumace sax woon
Mais am na foo xam ne bu fa demee mënoo leen a jëli de.
Ay jëli day compliqué.
Ay fan?
Exception yi.
Tey boo demee ay Canada mënuñu laa jëli.
Canada.
Canada doon extradé.
Ak Dubaï.
Waaw léegi.
Mi ngi noonu nag yow Nabou.
Waaw léegi.
Am na dëkk yoo xam ne boo fa demee du
Balaa ñoo àgg foofu yëpp.
Dubaï, Canada, c'est vrai aussi.
Balaa ñoo egg si ay waxu extradition wak ay waxu rapatriement wak yooyu, balaa ñoo àgg foofu nga wut pexe yoo téye gars yi ci biir réew mi. Léegi nag
Même bu dee jalgati la.
Mais haute cour de justice, lan moo tere mu tàmbali liggéey bi?
Wallaay.
Les députés, lan moo tere ñoom it ñu tàmbali wax ji ngir haute cour de justice mën a yëngu? Ndax mënuñoo yëngu tant que dossier yi
D'autant plus que dossier yi ñu ngi sur la table. Covid baa ngi fi.
Voilà.
Dëgg Yàlla.
Mais il faut député yi ñoom jébbal leen ko ba noppi.
Te dossier boobu man dossier boobu gisaguma kenn kun ci inquiété.
Non, jot nañ ci wax en conseil des ministres.
Waaw.
C'était le 15 mai 2024. Le ministre de la Justice communiqué woon na ci conseil des ministres. Mais li leer ba leer mooy man ak lu mën a am bu gars yi dem de.
Buñ dem quoi, man de bëgguma ñu dem moom, mais boo nee duñ dem moom ah.
Léegi nag sañu maa toog fii naan non, nañ def lu amul base légale. Loolu sañu ma ko wax. Xaw waaw, man sañu maa toog naan raison d'état, waaye li ma mën a wax te mu leer ma te ma gëm ko mooy bu gars yi dem de, buñ dem.
Ak lu mënti xew.
Ak lu mën a xew, xaw ma légal, xaw ma légalul, xaw ma buñ dem de.
D'accord, Fary, buñ dem.
Ah déet, bu ñu dem moom, je pense que kooku tous les Sénégalais s'accordent à le dire. Tey ñëpp bëgg Mansour Faye et son, voilà, clique, ñëpp ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon doon gérer, am ay responsabilités te am loo xamante ni Sénégalais njort nañ ko seen gestion, ñu daal di leeral. Parce que tey bu ñu gisee am nañu jot a génn, d'accord, mais ñi fi des nañ leen fi téye. Waaye nag téye boobu noonu dafa war a am, parce que tey xam nga man la laa mënul concevoir te je pense démb waxoon naa ko fii, démb bi ñu waxee nee naa leen carrément man d'accord, mën nañ ko téye, mais nañu fexe tijji, je pense la laa waxoon, information judiciaire, xaw ma contrôle judiciaire, ba nga xamante ni nañ leen mën a bàyyi ci réew mi. Xam nga foofu lan la ñuy dàkkantal nekkul pour peut-être parax paraxee mbir yi, mais nañu bañ li nga xam ne ñu ngi ko doon bañ démb, ñu nangu ko tey. Parce que démb bi ñu toogee di naan Ousmane Sonko dañ ko barricadé illégalement, loolu dañ ko waxoon te teg ko fu leer. Donc nag tey bu ñu gisee ni effectivement Mansour Faye son cas ça, mais bu ñu demee ba ku nekk naan non, lii am na yoon, lii amul yoon, mais cela veut dire tout simplement que yaa interprété te loolu noonu jaru ko fi. Nañu teg lépp ci yoon. Xam nga tey ba da nga ne yow da nga soxla haute cour de justice, am nga ko avec sa majorité parlementaire. Da nga soxla pôle judiciaire financier, teg nga ko, teg nga fa la nga fa war a teg ba tàmbali nga say dossier. Mais am nga ay Cour des comptes génnee na rapport am, rapport Covid bi existé na depuis des années. Il y a beaucoup de suspicions yoo xamante ni mu ngi ci réew mi, mais nañ ko teg. Xam nga gis lépp loo gis dafa tàmbalee benn. Même bu fekkee ni tey procédure bi, mais procédure bu gudd la, mais au moins tàmbalil yow légalement. Tey du ñu toog di la ne non, yow de li nga doon bañ démb parce que Ousmane Sonko nii, parce que diw nii, parce que diw naa, tey da nga ko bëgg a nangu parce que non, tey yaa nekk ci donkaasi gi. Loolu ay mbir la yoo xamante ni képp ku waxal dëgg, képp koo xamante ni wax na au nom de la justice, képp koo xam ne wax na en tant que démocrate, il faut que ñu wax ni loolu dafa doon loo xam ne lu war a am la. Il faut que judiciairement ñu teg tout ce qui est, je sais pas, tout ce qui est base ba nga xamante ni ëllëg ci biir àdduna du yàgg ba ñu toog ne pourtant yéen de bi ngeen toogee illégalement téye ngeen diw, illégalement téye ngeen diw, illégalement téye ngeen diw. Xam nga pour le cas avec kii levée immunité parlementaire Farba, mais ñëpp a tàccu malgré coow politique bi nekk ci ginnaaw yëpp. Ñëpp dañoo ne non, dañoo respecter procédure ba ay avocat am amu ci kenn ku mën a taxaw ne ah, respecté wuñu procédure, dañ koo jalgati wala dañ ko lii musu amul te du mës a am, parce que boobu dañoo respecté lépp li nga xamante ni yoon la. Waaye léegi li ci des itam nañu def la même chose ba nga xamante ni ëllëg ci biir doo toog dinaa non, nii la demee, nii la demee. Tu dis tout simplement le droit a été dit et le droit a été appliqué. Lii mooy li nga xam ne mooy suñu yéene. Mais Mansour Faye, xel xalaatul ñu bàyyi ko mu génn réew mi. Kooku moom je pense que xoolal, y a même pas débat là-dessus. Amul loo xamante ni benn Sénégalais dina layam layami noonu nañ ko bàyyi mu dem. Yow rapport Covid 19 dañ ko fàtte. Ministère ba mu yi mu nekkoon sax laay wax, du ma ne ba mu nekkoon la mu fa def la nga xamante ni tey jii Sénégalais njort nañ ko. Waaw, loolu yëpp ñu war ko leeral, waaye nag leeral boobu noonu dafa war a tegu fu leer ba nga xamante ni après kenn du la jàll baat ci mbir mi. Donc lii mooy yéene bi nga xam ne am nañ ko si te encore une fois, en tout cas on espère que dinañu jéem a rétablir lépp li nga xam ne war nañ ko rétablir, parce que une justice, elle doit être juste. Te lorsque le président disait que la justice, elle doit être rendue au nom du peuple sénégalais, je pense que tey peuple sénégalais boobu noonu, ki nga bëgg, ki nga bañ, ki nga ànd ak ki nga àndul ak, ñoom ñëpp ci biir lañ bokk. Donc dañu respecter tout ce qui est droit ba nga xamante ni yenn coow li daal dinañ ko daal di éviter bu baax a baax.
Waaye bu ñu dem daal.
Ah.
Waaye bu ñu dem daal.
Oh, tu es terrible. Ayca, ñu daal di jàll ci beneen ponk bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Le 12 tey jii nii te assemblée woote nañu ngir mën a taxawal benn commission ad hoc boo xamante ne dañuy taxaw ngir mën a saytu bile dossier, fexe ba lever immunité parlementaire bu Moustapha Diop. Te li koy ñeel rek mooy kaawu Tabaski Ngom mi nga xamante ne actuellement mu ngi ci loxoy yoon. Ñu fàttali ne Tabaski Ngom dafa ne woon dafa lebal ay koppar kii di Moustapha Diop, te.
Te fayu ko ba mu porté woon plainte ba mujj moom it mu des ci loxoy yoon. Te li mu sàkku woon it mooy ñu déglu kii di Moustapha Diop. Ni ki tey nag commission ad hoc bi bu taxawee dinañ saytu son dossier ngir mën a xam ndax dinañ yëkkati mbalaanu kiir layam am déet.
Li leen di reetaan loo mooy waa ji bind na ku dem ñu jàpp sa waajur bu jigéen, mais kilifa gi.
Sénégal ko.
Ay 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 ay.
Man de lu tax mu taamu ci sax bu jigéen te bàyyi fi bu góor bi?
Dëgg Yàlla.
Mais moom waajuram bu jigéen lay seeti.
Waaw, waxal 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 ko dem ñu jàpp sa papa rek.
Wax dëgg Yàlla.
Waxal ko dem ñu jàpp sa papa moom.